Internet ville de Dakar, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii Fass, fekk si fi benn xale. Suñ nee Fass ak làmb, fekk si fi benn xale mooy kan? Ada Fass. Mais balaa ñuy jot ci moom, entraîneur am la ñuy njëkk a waxtaanal ba pare. Père, nuyu nañ la.
Fay naa la, Mass.
Noo tudd?
El Hadj Koundoul.
El Hadj Koundoul, yow lan nga ci écurie bi?
Man maay entraîneur principal bi quoi.
Écurie bi.
Yore technique bi, lépp lu ñuy wane ci wàllu li aada di bëre ci suñu xam-xam la quoi, man ak suma adjoint.
Xam ngeen adversaire bi ngeen di bëreel?
Dégg nañ ko rek.
Mais xamu leen ko.
Gis nañ qualité bi.
Dégg wóorul de, père.
Ñun ay professionnel lañu, te la ma waxoon rek moom laay waxaat: nit du xëccoog Yàlla, nit du ne maa fi man, mais dañuy bàyyi lépp ci Yàlla, di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Lan ngeen liggéey ci combat bi?
Bi nga ñëwee am nga loo gis, xam nga ne bokk na ci qualité force, bokk na ci qualité technique. Ñu ngi liggéey daal.
Yéen a ngi liggéey. Adversaire bi ngeen di bëreel, xam nga tey du gan Fass.
Gis naa ko moo kéwél.
Ak moo kan?
Moo kéwél rek laa jot a jàng.
Xalaat nga ne Ada mën na ko daan?
Parce que moment boobu maa ngi yoroon écrit Bada Jonn, yoreel woon naa leen ñoom Boy Nokia ak ñoom Mbaye Kuy gi, man mii maa leen yoroon. Neuf victoires yi nga doon dégg, man mii maa ko sampoon foofu. Waaw, lu sotti nag am borom, te gannaaw ñun ñoo créé écurie Fass Benno, je suis le premier membre fondateur de cet écurie, en même temps entraîneur principal. Yàlla bi def na biñ ma ko joxee ak léegi, defe naa waa Fass bu ñu fàtte woon mbër sax, léegi seen xel a ngi dem ci mbër. Fass nag université la, ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ñi ko yore, man ak ñoom ñoo fowandoo wala ma fowandoo ak seeni mag. Mbaye Guèye nag sama mag la, mais ñu topp ci Mbaye Guèye ñooñu, man ak ñoom ay morom lañu. Rakku Mbaye Guèye ñëpp sumay xarit lañu. Maa ngi nuyu Pape Guèye de passage. Yow bul tudd tur bi, boo tuddee tur bi ma rey, parce que bu ma ne ko doj mu ne kii xam na ma, Papa Guèye laay wax. Di nuyu aussi Abdou Guèye, mon jeune frère, sama xarit. Heure bu ma gisee rek day taxaw ree wala ñu waxtaan man ak moom. Ku ma bëgg la te ku ko sopp laa.
Tey soo amoon dara looy moytuloo Ada ci combat bi, lan la?
Li ma koy moytuloo mooy bu mu guddee tëdd, parce que boo guddee tëdd doo mën a am épreuve de force. Te am na lu bëri loo xam ne dégg naa ko ci message yi: Ada ki ko yore du entraîneur, wala ki ko yore mënul matul entraîneur.
Da nga leen a bëgg a défier?
Non, yàgg naa ko def.
Mën naa xam bi nga yoree Fass Benno ak léegi ñaata victoire nga am?
Oh, bëri na. Yékini de bi jël Arena Tour bi, man mi maa koy rawoon.
Waaw, moom anamu champion boobu?
États-Unis. Onge Ndiaye, man mi maa koy rawoon. Dama koy ñaanal Yékini de fa mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla jàmm di ko fa dal. Lu muy wut pour mëbët ci njabootam, Yàlla na ko ko Yàlla jox, ak bépp xeet bu bokk ndaayaan, parce que man suma yaay lébu la, kon bokk naa ndaayaan, bokk naa ndaayaan, bokk naa Ngapparu, bokk naa Somone, bokk naa Mbuur, bokk naa Sendou, parce que am na.
Kon yaay Sénégal.
Rue Sandiniéry laa juddoo, Angle Paul Hall. Man Dakar Plateau laa juddoo. Li dalee Plateau, rue Valmy, Félix Faure, Jean Jaurès, Grâce Lam, Niayes Thioker, Rebeuss, foofu yëpp dama fa foye ba rue Macodou Ndiaye. Ñun booy tawoon lañu, kenn mënuñoo kupp ñaar.
Soo amee looy wax Coly Faye 2, loo koy moytuloo ci Ada Fass, lan la?
Nay tëdd, parce que ñoom ñaar ñëpp sumay doom lañu. Du ma ci wax mukk lu ñaaw, parce que lu tax du ma ci wax lu ñaaw, man sportif la.
Jeu la rek, te booy wax jeu da ngay wax que le meilleur gagne. Man nag damay ñaan parce que maa yore, te li ma yore dama koy ñaan suma borom. Suma doom yàgg koo ñaanal Ada, muy loo xam ni heure bu ko ñaanalee rek Yàlla daf koy may ndam. Baye Niass, looy ñaanal Ada?
Yàlla na am ndam, lu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Combat bi moom dina métti, waaye bu méttee moom dina tàng.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Xam nga lii xale mën na gis lu ñëwagul te yàgg na koo gis muy demee ni muy demee. Kii mooy sama presque suma caat. Baye Niass, dama am Baye Niass, am Maam Jaara. Waaw, Baye wóor.
Père, kon jërëjëf.
Li wér te wóor nag mooy bépp mbër boo xam ne bokkoon nga nekk écurie Fass Benno, bu fekkee ne bëgg nga ñëw pour retourner waat ñëw topp say entraînement ci écurie Fass Benno, il faut que nga sérieux, parce que mënuñu toog di la wutal licence ngay dem ci àll bi di bëre te écurie bi du ci gis seen bopp, te combat bu amee souvent liy ñëw di jóge fële dañuy bëgg a ñëw pour toog ci écurie bi. Man entraîneur bi nanguwuma loolu.
Coach, nuyu nañu.
Ñu ngi lay fay bu baax, soxna si.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Am lañ may wooyee si gàttal, coach Am.
Yaay entraîneur boxe bu Ada Fass.
Waaw, sama rakk la, sama lépp la, moo tax ma jël ko def taf ko sama bopp. Mais en général du ma faral di entraîner ay mbër, mais comme dafa nekk sama rakk, jege ma, moo tax ma koy téye pour jàngal ko li nga xamante ne mooy xeex bu jaar yoon, loolu la.
Lan ngeen liggéey ci combat bi?
Combat bi nii, lu ñu liggéey bari na. Instant yi nii tey lu ñu liggéey cardio la, xol bi lañ doon jéem a dégager, parce que xam nañu puissance ba ngi fii, mais comme day gaaw a chargé wu loxo yi, moo tax ñu doon liggéey ay cardio pour xol bi mën a yëngatu bu baax a baax a baax, loolu la.
Xam nga adversaire bi muy bëreel?
Waaw, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, parce que am na benn salle bu doon entraîné, dama fa doon dem. Waaw, xeexkat la, waaw, mais taxut a ñuy wax xeex boobu noonu. Waaw, xeexu mbër la daal, mais Ada bokkut ak moom sax si gàttal, voilà.
Lan nga gis ci force de frappe bu Ada Fass?
Waaw, loolu leneen la, dafa gën a màgg contre Tapha Mbeur ba mu koy tël par douze. Doole bu ma sentiroon tey la gën a yokk. Comme adversaire am na gën a xam ne instant yii nii Ada loxo bi dafa gën a diis, gën a gaaw aussi, te day toog say tànkam. Waaw, ñun daal ñu ngi koy xaar si lépp nag, si lu mu lépp mënoo andi rek, ñu ngi toog di ko xaar.
Lan nga ci Ada?
Ada Fass, Ada Fass lépp laa ci moom. Daanaka ñoo fowandoo, defandoo lu bëri. Sama booy la, sama rakk la. Waaw, xale bu ndaw la nag, sama booy la, sama rakk la, lépp laa ci moom.
Xam ngeen ki ngeen di bëree?
Ku ñuy bëreel, waaw, xam nañ ko. Ñun ku ñuy bëreel rek dañ lay day fekk xam nañ la bu yàgg. Kii ñuy ñëw bëreel sax xam nañ ko, boo bëggee dégg-dëgg. Bu paree Bu baax, kii di ñëwaat sax xam nañ ko.
Bu baax.
Waaw, dañ pare quoi, wala fa demee.
Léegi looy wax seen mbokki supporters yi nga xam ne dañuy dugg ci biir làmb ji di def naka su dul noonu, di sànnante ay banc, di sànnante ay chaise, ak saa yu làmb yàqoo ñu juñ ko supporters yi? Yéen comme ay fans club ngeen, lan ngay wax ñooñu, ban message nga leen di lancer?
Waaw, di leen lancer rek non à la violence. Comme ñun moom Fass moom dañu weex dunk, def dañu ne yow la, deful dañu ne yow la. Mais daal lu ñu mun daal mooy calmer booy, xam na ñuy doxalee ñoom, te ñoo ngi koy def. Waaw, lu mu jaar dañ koy def. Bi passé jël nañ plus de ñaata auto police yoo xam ne ñëw pour ñu couvrir booy, jàppale ñu, ndax dañu xam ne yàgg yàgg tam dañu ne ñoo def te defuñu. Moo tax toujours dañ ciy dëkk quoi, di fagaru quoi, moo gën faju chaque jour. Waaw, di leen woo nag, nice bëre bëre bi dafa laaj bëre noblesse, mooy loolu. Ay qualifié deux yi nañ bëri wax, nañ ñëw supporter. Waaw, jënd ticket yëpp, bëre bëre bi, fecc fecc bi, daan daan bi, dem ñibbi. Noonu lañ foog dem, noonu lay demee.
Waaw, ñoo ngi taxaw ak koo xam ne tey buñ ko fekkee Fass kenn du ko laajte, mooy suñu papa Mbaye Guèye. Tëggal na ndaanaan bu ne ci Fass, tuusal na ku ne, tëggal na ku ne gajal de. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dollu la sutura, Yàlla yokk la aussi ba nga am si ndam si li ngay liggéey. Donc nit ku nekk dafa bëgg ñaan Yàlla am ndam si li mu liggéey. Waaw, li tax nag ñu ñëw du fekk fu nekk lay dem, mais Ada dafa doon sunu doom, dénk ñu boppam, te ku la dénk boppam nag am na si yow yaakaar, am na si yow cër. Mu doon loo xam ne xale màgg na, mooy que xale la boo xam ne tey dina am benn encadrement bi nga xamee ne que dinañ xam ne doomu Fass juddoo na Fass, mi ngi jógee Fass, mi ngi ñëw Fass, di delluwaat Fass. Kon donc waa Fass nañu jàppale Ada pour mën a xam ne tey moom rek lañ fi mën a wax ne que doomu Fass la, juddoo Fass, di yeewoo Fass. Kon donc ñun ñëpp te nag muy ndaanaan, muy xale boo xam ne nag dafa trouvé, ñu war ko jàppale nag ñun kilifa yi, parce que Soo nee Ada du ragal, kooku moom kenn waxatu ko. Kon donc def naa ay preuve yoo xam ne tey dañu war a ñëw jàppale ko. Li tax nag ma ñëw, suma fils la jili, ñii ñëpp xam nan ma, damay tëgg, damay ñiy bëri ñëpp maa leen dàq bëri, daw ma si deuxième, daw ma, maa leen dàq xeex, maa leen dàq bëri. Kon donc Ada bu ñu ñëwee taxaw, kon waa Sénégal war nañ xam ne Ada am na ginnaaw, am na ginnaaw, parce que ay kilifaa ngi si ginnaaw léegi di taxaw di ko wax naan ko nii la ak nii la ak nee ak naa la. Mu déggal ñu aussi, doon suñu fils, comme te suñu doom la nag, nekk si ay loxo, déggal ay loxo. Donc foog ñu teg ko si yoon ba ñëpp xam ne Fass judduwaat na. Loolu rek leen si bëgg.
Publicité bi tëggkat am ak mbërëm, mën nga ma cee ñëwal?
Waaw, loolu dinaa si ñëw, parce que loolu dinañ ko liggéey si biir. Mooy que dafa am ñaari dégg-dégg, comme li ñuy wax ne Ada dafa war a ñëwaat Fass, dañu war a indiwaat cosaan, dañu war a indiwaat tuus.
Mais man gisatuma tuus ci làmb.
Tuus amatul, parce que léegi ay fecc ay vrai dëggin raagi daal, bëgguma loolu. Dañu bëgg Ada, dinañ ko répété ak moom. Red ter kii ter ren puusal ne la moo la ñu ne ren ter kii ter ren ter kii ter ren ter kii ter ren ter kii ter ren kii ten kii ten kii tekin ren kii ten kii ten kii tekin ren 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 kii tekin ren ren kii tekin ren ren kii tekin ren nii loolu Waaw, maa la wax loolu, day toj foofu.
Mën nañ ko xaar le 26. Grand, noo tudd?
Maa ngi tudd Gaucher.
Loo doon ci écurie bi?
Écurie bi lépp laa si, daanaka mbër yëpp samay mbër lañ, ku ci xewle dama ciy dem ba jeex.
Lan moo leen lii ak Ada Fass?
Ada Fass, Ada Fass du làmb sax, xarit la, doom nday la, àndandoo la, defandoo lépp, jaarandoo daara, jàngandoo école, fubalandoo, defandoo lépp daal. Lépp loo xam ne rek xale yu doon xale ba màgg def nañ ko rek, def nañ ko.
Yéen a ngi waajal.
Bu baax a baax a baax kañ.
Xam ngeen ki ngeen di bëri?
Coly Faye 2, bu baax kañ.
Loo leen ko nara?
Comme luñ naral ñëpp rek, at bu ne prime ñu dox si gardam, jàpp ko daar ko, combat yi du mat sax seconde.
Côté mobilisation, foo leen toll?
Loolu moom ñoo ko moom, ndax buñ nee Ada Fass rek ne Ada Ndakaaru, Mbappé de l'arène, ko nga xam ne wax bi jeex na. Parcelles, Kajoor, Castor, Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Baobab, Jëppal, Pout, Thiès, Ndakaaru daal, àdduna, waaw, ñu ngi suñu ginnaaw. Di wax nag képp kuy supporteru Ada Fass, le 26 juin incha Allah na nga ñëw sañse sa sañse bu nice, def sa t-shirt Ada Fass, def sa jean, sa casquette, waaw, sañse lu neex, xeeñ parfum, dox nank civilisé, jël sa taxi ñëw dugg fay seetaan sa mbër Ada Fass. Non à la violence daal la ñuy woote, parce que ñun si jàmm rek la ñuy dox, parce que doomu Fass moom ku ko xam-xam ne jàmm ak salaam rek lay dox. Waaw, te Fass image bu rafet moo fa nekk, waaw, te suñu image boobu dañ koy sàmm bu baax a baax.
Léegi lan ngay tontu ñi nga xam ne dañuy wax supporteru Ada Fass yi dañuy def naka sudul noonu, saa yu Ada bëree ba pare bu ñu jógee ci stade bi agression bi day bari, ñooñu loo leen di tontu?
Xam nga rek dañoo ne làmb Ada day bëre, xamul sax lu ñaata supporter ñoo ñëw di ko supporter. Xam nga mënul di bëre di wax supporter yi toog leen benn place, loolu mbiru Yàlla la, mënuñu si dara. Amaana ko daanaka ñooy ñu koy def sax dëkkuñu Fass. Waaw, parce que ñun ñu dëkk Fass moom, maintenant Gueule Tapée, Colobane, Ndakaaru, civilisé la ñu xamee, xamuñoo ñu sax si violence te doxuñu si violence.
Ada Fass, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, yaay booy.
Ada Fass ak làmb.
Waaw, Ada Fass ak làmb, dëgg la.
Lan moo la dugal ci làmb?
Ah, yaa ne Ada Fass kay, ay doomu Fass lañ. Bëréew ñu laaj lu tax bëréewoo leen. Waaw, bëgg ko trop, màggee ko, màggee si, seetaan samay grand, seetaan samay pap. Waaw, loolu rek moo ñu dugal si làmb, am amuram tamit.
Ada, xam nga drapeau bi ngay porté lu muy tekki ci làmb Fass?
Waaw, lii nii sant la rek, ndaxte Fass moom ñun ay sët lañ, ñoo fekk fii suñu grand, fekk fii suñu pap, ñu nekk ay xale yu ndaw tamit di liggéey. Waaw, ku si mel ni man ak yeneen champion yu fi nekk, waaw.
Est-ce que xam nga ne Fass mooy quartier bi njëkk a am récépissé ci làmb?
Dëgg la, Fass mooy làmb quoi. Fass moom boo ko waxee jeex na, Fass mooy làmb.
Xam nga ki ngay bëreel bu baax?
Xam naa ko bu baax a baax a baax.
Xam nga ko bu baax?
Bu baax a baax a baax.
Xam nga ne du gan ci écurie Fass?
Waaw, du gan, mais fii lay teerale incha Allah.
Fi dugg daan général.
Déggoo may la, fii lay teerale te incha Allah le 26 dina leer, dana xam ne fii lay teerale.
Xam nga ko bu baax?
Bu baax a baax a baax. Te balaa muy xam ne xam naa ko, arbitre bi sifflé génn suñu diggante, dinaa ko wan ne xam naa la bu baax.
Xam nga fi.
La combat bi mën a yóbbu.
Incha Allah, xam nañ ko bu baax. Xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Léegi loo koy waajal?
Waaw, ñu ngi koy waaj rek kon lu ñuy waaj suñu yeneen làmb yi. Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax, bàyyi ñu dara nag, xeebuñu dara tamit. Ñu ngi taalal loxo ñëpp ñëpp, waaw, ñëpp ñaanal ñu suñu borom may ñu ndam si kaw Qualifié 2, barke Seydina Mohamed.
Lan ngay wax ñi nga xam ne dañuy wax, par exemple, saa yu Ada Fass bëree, bu tasee mbedd mi day déborder, supporteru Ada Fass nii, supporteru Ada Fass si leneen, lan ngay wax ñooñu?
Waaw, non à la violence moom mooy yàgg naa di ko wax, ndax de Ada Fass moom non à la, chaque jour loolu laa samay supporter. Képp kuy ñëw seetaan si làmb rek, da nga solu sañse bu rafet, ñëw toog xeeñ parfum, seetaan sa mbër, sa mbër daan, nga jël sa oto ñibbi. Waaw, chaque jour si loolu laay sensibiliser samay supporter chaque jour. Waaw, di ko sensibiliser tamit làmb ji yëpp, képp kuy bëggee mbëri rek, képp kuy ñëw stade rek, na nga ñëw si non à la violence. Bul damm siège, bul damm dara. Waaw, seetaan sa mbër mu daan, nga ñibbi.
Da ngay bëre ak moom wala nga xeex ak moom?
Lépp làmb ji lu mu laaj rek, si kàttan suñu borom ñu def ko.
Moom neen da lay dóor nga daal.
Waaw, man damay door mu daan, loolu waxam la rek, loolu moom loolu waxam la rek, waxam la rek. Door ma daanu moom, man moom ku wax damay door ma daanu, kooku moom ay ree la may def. Te balaa muy xam ne combat bi yitteel na ma dëgg dëgg, Ndakaaru ñoo ma yeb dëgg dëgg. Ah, le 26 arbitre bi sifflé.
Ada, ñu ngi lay sant.
Mu daanu bi na ko tal. Bu bis baa.
Na ko tal mooy lan, lu muy tekki?
Bis baa na ko tal si kàttan suñu borom, na tal door mu daanu, waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Merci, ñu ngi lay fay di la gërëm, di bëggee sama gaa yëpp tamit, di woo ñëpp. Waaw, du ma limee rek damay juum, Dakar bi yëpp maa ngi leen di woo. Waaw, incha Allah, jaajëf.